Le lion du département de Fatick, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, étant en même temps aussi le président du conseil départemental de Fatick. Maa ngi nuyu la lionne de Diarère, Thérèse, maa ngi lay nuyu. Mais maa ngi nuyu mon frère, mon ami Moïse. Moïse, maa ngi lay nuyu. Baxaw Jong, maa ngi lay nuyu. Sitor Ndour, maa ngi lay nuyu. Les maires du département de Fatick, maa ngi leen di nuyu ñeen ñëpp, ku ci ne ci turam ak santam. Ngeen may ma tuuti rek ma jàkkaarloog population bu Diofior, mais également aussi population arrondissement Fimela, parce que Macky Sall dafa jël seen doom, seen frère, mu def ko tête de liste département Fatick. Et l'histoire retiendra qu'en 2022, le candidat tête de liste du département Fatick est Karim Sène. Man li ma bëgg mooy ngeen xam ne élection yi du élection Karim Sène, du élection Cheikh Kanté, du élection keneen, c'est des élections du président Macky Sall. Il veut une majorité à l'Assemblée nationale. Macky Sall s'est tout donné pour l'arrondissement de Fimela. Du ma wax ay yeneen réalisation. Macky Sall dafa toj arrondissement Fimela. Ku xamoon arrondissement Fimela bu njëkk, xam ko sous l'ère Macky Sall, nga xam ne il a très bien travaillé. Maa ngi gagné commune Fimela en 2009. 2009, c'est pas 2012, c'est pas 2014, c'est pas 2022, c'est pas 2019. Boobu ba léegi, je suis resté debout face à ma commune. Am na ku wax ci jumaa bi sànq ne li ñuy xaar ci yow mooy boo demee Assemblée nationale, nga dem ci plaidoyer arrondissement Fimela wala nga plaidoyer département Fatick. Ku nelawul ci commune am du nelaw à l'Assemblée nationale. Restez tranquille avec moi. Inch'Allah, maak Ndeye Fatou, nous allons porter le message du département de Fatick. Parce que nag Yàlla dafa noppi démb avant tey. Man ku xam Karim xam ne man bañkat laa, waaye dama gëm sama bopp, waaye dama gëm président Macky Sall. Macky Sall ou zéro, moom laa gëm. Je ne suis pas un leader de quiconque ici. Man Macky Sall bëggee gi des walaat, moom laa gëm, moom lay noyyi. Te loolu ku yeewu Fimela xam nga ko, ku yeewu ci arrondissement Fimela xam nga ko. Waa Diofior nag, dama leen def fii ci sama xol, dama leen bëgg parce que da ngeen nekk ay jàmbaar. Diofior, ku xam Diofior, on ne peut pas développer l'arrondissement de Fimela sans Diofior. Monsieur Youssou Diom wax na ko léegi, ay kàngam kese ñoo fi nekk, ñu gëm seen bopp. Bu fi nawet jotee ba nga ñëw Diofior, nga xam ne ay góor Yàlla la, ñàkk jaruñu rek lañ xam, xamuñu leneen. Loolu mooy nit. Mbir mi jeex na ba pare, jaratul coow. Cheikh Kanté, toj nga fii. Tegal foofu sa baaraam. May ma, may ma, ma ne may leen ma. Boy, tegal foofu sa baaraam nga may ma continuer. Parce que arrondissement Fimela, on a créé une intercommunalité de Loul Sessène, de Djilass, de Diofior, en passant par Fimela jusqu'à Palmarin. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, kenn mënuñu xaaj. Et nous resterons indivisibles, kenn mënuñu ñu diviser. Et c'est ça nos objectifs. Li ñu bëgg mooy.
Li waa Diofior bëgg na ko Youssou Diom bëgg, ma bëgg ko. Li waa Fimela bëgg na ko Karim Sène bëgg, waa Loul Sessène bëgg ko. Loolu la ñuy dund ba bés Yàlla ñii tey. Maa ngi mel ni koo xamante ne dama nekk ci penc Fimela taxaw. Loolu mooy àdduna. Man nag seen doom laa, seen lépp laa. Leen yéen laa yaakaar. Olof nee na balaa ngay laax jaay nga laax lekk. Te Macky Sall kat, attention, ku bàyyi Macky Sall koy jàpp, ku bàyyi Karim Sène ci arrondissement Fimela koy jàpp. Kon jàpp leen te Yàlla tax. Je vais venir sur Cheikh Kanté. Cheikh, biñ ma nommé en 2013 man au Conseil économique, social et environnemental, parce que du ma suul jëf, sama meeting de remerciement yaa ko parrainé. Woo ma, ma ñëw sa bureau, ngay na ma: "Karim, loo bëgg?" Nga yëkkati enveloppe 5 millions, nga ne ma: "Demal nga jënd ay tissu, jënd lépp, man dinaa ñëw." May leen ma. May leen ma. May leen ma. May leen ma. May leen ma, may leen ma. Cheikh, loolu mu ngi ci sama mayin bi. Man du ma fàtte jëf, parce que man doomu góor pire la. Yemoo ci loolu, yemoo ci loolu, ñu nommé la DG Port, nga ñëw seet si ma Fimela. Ñu dem julli ji juma, ma segg ci sa nopp, man la DG mu ne man la: "Gis nga nu juma bi ni mu mel vendredi?" Man la: "Gis nga juma bi ni mu mel?" Nga xool ci kaw sëgg. Vendredi prochain ba muy de laata dellu si, nga woo ma, defal ma sekk 4 millions, na ma: "Demal ñu defar jumaa ji." Ñu defar ko, egul. Ma ne la: "Cheikh, mbir ma egul." Nga defar 5 millions ne ma: "Égali leen ko." Je vais le dire ici devant tout ce monde, parce que loolu laa gëm. Waaye nag bañkat laa. Ah oui, yéen xam ngeen ma ci loolu. Man du ma wor nit, du ma jambu nit, du ma naafeqal nit, du ma xas nit, du ma jow nit, parce que loolu laa gëm. Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, les maires, les alliés. Docteur Niane, yow laa gis ci allié, parce que ñeneen ñi dañoo amul jot. Yow itam dinaa la gërëm fii, dinaa la sant. Mais alliés yi nga xamante ñoo nekk d'abord ci arrondissement Fimela, ci commune Fimela, ñeneen ñi dañoo amul jot. Alassane Ndour jeexal na wax ji. Liñ fi waroon wax yépp, Alassane Ndour wax na ko ci alliés yi. Kon lan moo des? Ñu ànd ak Cheikh Kanté le 31, incha Allah, ñu jox la résultat bu mësul am ci département Fatick. Nga am ndam, ñu am ndam. Foofu la ñuy xaar. Li amoon ci jumaa bi léegi erreur la, mais ku xam Karim xam ne Karim amul kiñaan wala xaar ma Yàlla ak nit. Et je regrette ça. Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf.